Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi ci seen télévision THTV, ci kàddu gi Cheikh Baye Dame, ca caméra ba Serigne Mourtala Gaye. Tey di dimanche yem ak le 18 avril, yëgalam bàkk bi ñu xool li gën a fës ci xibaar ñu faram fàcc.
Xibaar yi ak Serigne Cheikh Gueye Baye Dame.
Bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi tey di dimanche yem ak 5 fan ci weeru koor, ñuy fàttaliku jàmbaar ju tedd Serigne Souhaïbou Mbacké. Ana kan mooy Serigne Souhaïbou Mbacké ak kuk dundam ak ay jaar-jaaram? Reportage ak Serigne Cheikhouna Gaye.
Serigne Souhaïbou Mbacké mi ngi génne ak 5 fan ci weeru koor atum 1335 ci gàddaayu sallallahu taala alayhi wa sallam ca njëreem, mu toom 25 fan ci weeru juin atum 1917 ca njëreem, di doom ci Seexul Xadiim ak soxna Mariama Jaxate. Kii di Serigne Souhaïbou Mbacké am na kenn ku mu bokkal wajuru jigéen wi di soxna Mariama Jaxate, ñu mën cee jàpp kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ginnaaw bi matee dal jàng, wajurum wu tedd wa jël na ko jox ko Serigne Amsatu Jaxate ngir mu def ci moom xam-xam bu sell ak alxuraan ju leer.
Sëriñ bi mu joxee sëñ Souhaïbou ki nga xam ne mooy sëñ Amsatu Jaxate, da ko wax ni man baaxuma jox sax doom seen nijaay, aada yooyu duma ko topp, waaye da di xam-xam bi ma def ci yow rek laa bëgg ak yar bi nga def ko ci ñoom. Ndax sëñ Souhaïbou la woon ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad, ñoom ñett ñoo nga xam ni seen waajur yi ñoo bokk. Gannaaw bi nag sëñ Amsatu itam xam ni ku yor ab donga di ko jàngal faaw léeg-léeg sa loxo dal ko, te loolu bëggut sëñ Amsatu, bëggut mu dox digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Ci la jëlee ku ñuy wax sëriñ Alsaan Jaxate di doomi sëñ Jàmbaar Jaxate. Sëñ Jàmbaar Jaxate bi nag bokkut ak mi nga xam ne mooy doom baay meneen la. Bi nga xamee ne si ni boole na ko moom nag mu di ko jàngal, waaye sëñ Jàmbaar am lu koy war ca këram, sëñ Amsatu jël ay taalibeem boole leen ak sëñ Jàmbaar ñuy bay di ko jox, waaye moom mu toog di jàngal rek njabootu sëñ Tuubaa gi. Moo leen jàngal bañ mokkal. Gannaaw bi sëñ Moussa yóbbu na leen Tindodi ci sëñ Maxtaar Jang Goyaar mu di leen jàngal xam-xam. Bi ñu indee sëñ Abibu Tuubaa nag leen sëñ Moussa indi sëñ Abibu, fa lañ wéyale seen njàngum xam-xam ba ni mu ngéejoo ci xam-xami dina yëpp, sooga nag wëlbati ko samp daara alxuraan.
Moom Serigne Souhaïbou Mbacké nekkan ab jàngalekat, ab yarekat, bind ay téere ñu mën cee jàpp Xuratul Hayni, di téere boo xam ne ay tere ak i digle rek la. Mi ngi wàccub liggéey ci atum 1991, ginnaaw bi mu dundalee guddig Laylatul Xadar ba noppi, ci la dëkkaaleeg boromam, ñu jébbal ko boromam ci jumaayam ji nekk ci Daaru Xudoos ci buntu këram.
Buñ fa jógee dinañ dem ca résidence Seexul Xadim Hizbut Tarqiyyah, nan lañ fay dundale Ramadan bi ak nan la ñu amale liggéey bi. Reportage bi ak Serigne Mourtala Gaye, ñu teewlu ko ci biir xibaar yi.
المصطفى موت الفضل والكرم.
Ndigal rek lañu yàgg a jëfe muy daayira Hizbut Tarqiyyah. Ren ji Serigne Atou Diagne fekke wu ko, waaye Serigne Youssou Diop mi jiite Hizbut Tarqiyyah ak taxawaay yu am solo yi mu tàmbuli bi fi sëñ Atou jógee ba léegi wane ni Serigne Touba tànki kanam rek la am. Noonu rek lañu ko defee dàbbuliyaat la ñu daan def ci koor gi, dundal kër Serigne Touba gi ak xasida yu mucc ayib ak ay kuréel yu fasante ko di jóge fu ne ci seen wànqaas yi nekk ci biir réew mi, ci région yi fu ne di ñëw di jàng njàng mu neex. Waaye nag ci teewaayu ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ñu takkoo takku danañ fa teew bàyyi ko fu ne ci biir dëkk bi wala sax ci biti dëkk bi ngir dund njàngum xasida mu neex moom mu di am. Mourtala Gaye fii ci kër Serigne Touba ngir TH TV.
Ñi nga xamante ni ñoo yore lépp lu aju ci roosem tàndarma yi nga xamante ni ñoo wër Grande Mosquée bu Touba, teñ teewlu Serigne Saliou Niang, mu mel ni kat tàndarma yooyu liggéey bi nañ ko daan amale amal nañ ci ak coppite ba duggee ci weeru Ramadan beeg léegi. Dinañ ci teewlu Serigne Saliou Niang ci micro Serigne Mourtala Gaye.
Li waral loolu mooy maanaam koor gi gone yi dañuy woor te dama jàpp ne maanaam ngoon gi dañuy sonn, moo waral ñu di ko def ci suba gi. Gis nañ nag tey maanaam boo dee xool sax li nga xam si mooy soxna yi ñoo ëpp, góor ñi ñoo gën féete ne, waaye teew liggéey bi nam daan demee noonu la demee, noonu daan demee noonu am na solo lool. Li waral loolu nag moom mooy li ma wax sànq rek, maanaam koor geeg yooyu nga xam ne maanaam gone yi dañuy woor dañuy sonn, moo waral maanaam ñu def ci suba gi.
Ngeen xëy si ñëw.
Ñu xëy si ñëw ci.
Kon daal koor gi da ngeen a soppi seen liggéey ni ngeen ko daan doxale.
Waaw, dañ ko soppi waaw.
Mbooloo mi teewaay bi nag.
Mbooloo moom teewaay bi ñi teew am na solo. Donte am na ñu bari ñu daan teew ñoo xam si ñëwuñu, waaye li fi teew nii rek li fi teew am na solo lool. Tey
mu mel ne gis nañ ci góor ñi ñu bëree bëri ñëwuñu, lu sabab loolu?
Léegi sama maanaam mooy ngoon gi daan dem te maanaam ñëpp bokkuñu fu ñu jógee, loolu moo ko waral. Ñii dañuy jàngee daara, ñii di jànge école, ñii dem feneen.
Xam nga ngoon ñi dem ñu jàng, moo tax ñëpp ñu daan mën a dajaloo ci ngoon di ñëw. Tey nag ci suba lañ ko def, te yeneen ñi dañuy jàng ci seen daara, ñii dañuy jàngale, ñii dañuy jàng. Waaw, mooy classe bi gën a féete kaw, dañuy def examen. Tey dañuy def ay essai ci koor gi. Faaw ñu leen bàyyi maanaam ñuy réviser di bàyyi xel leçon yi, bu ko defee ñu mën ci am ndam. Xam naa loolu tax ñu kii leen ko.
Gone yi ndax mën nañoo boole koor gi ak liggéey bi?
Waaw, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, ñi ngi góorgóorlu. Am na ñenn yu tafal nag, waaye ñi ngi góorgóorlu.
Buñ fa jógee dinañ dem ci Touba Aliya, fekk fa Seexuna Gay Jësbul Xulub. Mu mel ni Aliya Touba Aliya jamono ji manqué ndox lañ ko fay nemmeeku tar na lool. Seexuna Gay Jësbul Xulub defal nañ ci reportage, di ngeen ko teewlu ak li ko askan wi dénk ay kàddu.
Manqué ma ndox gu tar lañu nemmi ko ci gox bii di Aliya. Ay fan ak nii askan wi nga xam ni ñoom ñoo fi fekk baax ci diwaanu quartier bii di Aliya dañuy amal rootum ndox mu tar, di génne seen kër di dox ay kilomètres kilomètres ngir mën a am ndox mu sell, mën koo andi ci seeni kër, mën koo jëfandikoo ci weeru tedd wu mag wi di sahru Ramadan mubarak. Askan wi nag ñoom nee nañu tàyyi nañu, sonn nañu, ndax dañoo gis seen quartier bi amul benn yoon ba nga xam ni fullaal nañ leen wala ñu geesu leen, ndax ay at ak nii ñu dëkkee ci manqué ndox ku tar, te boobaak léegi saafara juróogu ci benn jàngoro. Ñoom nag ñi nga xam ne ni am na ñenn ñoo nga xam ni ñoo fi représenté kii di Macky Sall, waaye ñooñu kat dañoo gis ni taxawuñu benn yoon ci seeni soxla, seen soxla bopp rek ci la ñu nekk. Touba Mbacké, Cheikhouna Gaye Jazboul Xuloob, TS TV.
Buñ fa jógee dinañ dem ci diwaanu Kees, fekk fa suñu correspondant Adama Ñaa toogal fa TSTV. Niki alxamis bi ñu génn kat jotoon nañoo jàpp ay garab yu takkoo takkoo takku, jotoon nañ caa jàpp ay étranger ak ñi nga xamante ne ñooy borom pharmacie, ñaari borom pharmacie jotoon nañ leen caa teg loxo. Reportage bi ak Adama Ñaa ci diwaanu Kees, ñu teewlu ko.
Coowal faux médicament di ay garab yu baaxul, mu mel ni njaw a ngi wéy di desu xambin fii ci Sénégal. Li ci mujj di talaate bi ñu génn 13 ci weer wi ñu nekk fee ca Patte d'Oie. Police daal dina fay wàcc def fa descente bu am solo ci njiital commissaire Sankhare ak sûreté urbaine nationale bu Sénégal. Ci la ñu fa tegee loxo ñeenti nit ñoo xam ni ñaar ñi ay sénégalais lañ nekkoon ay pharmacien ak yeneen ñaari étranger. Coow loolu nag bi mu jibee, police mi nga xam ne ci benn communiqué am ni am na yeneen 6 nit yoo xam ni police mi ngi leen may ay gët, waaye ba léegi tegaguñ leen loxo, waaye ubbi na ci enquête bu yaatoo yaatu. Mu mel ni nag ki nga xam ne moo di njiitul pharmacie nationale bu Sénégal di Mbagnick Diop, bi mu ko yëgee indi na ci ay kàddu di xamle ni moom quantité bi mu gis ci ay garab bi mu dalee liggéey ci métier bi ba léegi mosu koo gis. Waaye itam mi ngi xam ne bu ñu ko xayma woon mi ngi toll ci ay milliards yoo xam ne natt gi ba léegi kenn mënagut a xam lim gi. Kon coow laa ngi noonu, waaye coow li it du fi gulet, ndax bu ngeen fàttalikoo ci 2018 bii ñu génn jàppoon nañ fi benn waay boo xam ni la ñu jàppoon ci moom ci ay médicament lu takku la woon, waaye bi ñu ko jàppee yàggul dara ñu daal di koy may li nga xam ne moo di liberté provisoire. Liberté provisoire nag mu mel ni Sénégal bu ñu la ko mayee yaa ngi ci sa jàmm, ndax yaa ngay gundaandaat, ndax kii foofa lay mujjee wala ñii foofa la ñuy mujjee, waaw wala déet, xëy na tontu la dinañ ci am leneen ci suñu kanam. Mu nekkoon Adama Niang fii ci Thiès kaay ngir TS TV.
Buñ fa jógee ci diwaanu Kees dañuy dem ca Wélingara. Mu mel ni Wélingara nag am na benn jumaa boo nga xamante ni xëyroo ak ŋaayoo kat lam fa doon am bari na lool. Jumaa jooju nag tëjën nañ ko lu toll ci 3 at. Niki ajuma bi ñu génn yemook le 16 avril daal nañuy tijji jumaa ja. Jumaa ja nag li taxan ñu tëj ko dañ fa daan nemmeeku ay jàppante ak xiiroo ŋaayoo, moo taxan ñu tëj ko lu toll ci 3 at nag, waaye daal nañ koy tijji niki ajuma yemook le 16 avril. Buñ fa jógee dinañ dem ci diwaanu Linguère jàpp Jolof. Mu mel ni Ndippa mi ngi ci commune bu Kap. Ndippa googu nag jamono ji am fa ndox doon na lu jafe lool. Benn teen kat moo fa nekk te teen bi mi ngi toll ci 40 mètre ak juróom. Sàmm ya fa nekk nee nañ mënatuñoo am leen luñ fa wëggee seeni jur. Ba tax nag jamono ji ñi ngi woo état bu Sénégal mu jàppale leen ngir ñu mën a amal gas ab teen foofu ci Ndippa pour askan wa fa fekk baax kat mën a am ndox mun naan. Am fa ndox kat doon na lu jafe lool. Ba tax na sàmm yi fa fekk baax ñëpp daal nañuy dugg Linguère, ñeneen ñi ngi dem Daara, ñeneen ñi ngi dem Ronsu bu Doli pour mën a rawale seeni jur. Buñ fa jógee dañ koy jeexale ci Touba Ndaamaatu. Alxamis bi ñu génn jàpp ajuma jot nañ fa jàpp benn xale bu góor boo nga xamante ni kat moom dafa tëdde benn xale bu jigéen. Xale bu góor boobu kat wax nañ ni ab jaaykat soow la, dafa tëdde benn xale bu jigéen. Loolu kat moo waral police bu Guy Mbind daal nañ koy jàpp loxo. Jamono ji nag daal nañ koy defeere ginnaaw boo nga xamante ne teg nañ loxo xale bu góor boobu, yóbboon nañ ko fële ca commissaire doon ko déglu, waaye jamono ji kat defeere nañ ko ca prison bu Diourbel. Buñ fa jógee dañ koy jeexale fële ca diwaanu Caajaay. Mu mel ni am na benn góor boo nga xamante ni mi ngi toll ci 60 at, jot na fa rendi boppam. Kookat nee nañ dafa wéradi xel.
Lu soriwul dara caajaay am na benn soxna boo nga xamante ni dafa daanu ci ab teen ba jot a ñàkk bakkanam. Soxna boobu kat jot naa am lu toll juróomi bant, wax nañ ni kat dafa wéradi wéradi xel. Reportage de sour ngeen di ko am samedi bu jot. Serigne Cheikhouna Gaye Jazboul Xuloob doxantu woon na ci marché Mame Binta, fan la ndugg mi toll, teewlu ngeen ko ni ko samedi bi ñu génn. Reportage de sour ak ndugg mi fan la toll. Mu mel ni kilo soble kat jamono ji mi ngi jar 300, pomme terre bet noonu la 400 lay jar jamono ji. Fan yee ñu génn ca ginnaaw nag la soble bi gën a na seer, waaye ñenn ci askan wi kat xamle nañ ni jamono ji soble bi doon na lu yomb lool. Laylatul xadar lañ koy jeexale, jàpp nañ ko le 29 avril bi ñu dëgmal. Reportage bi nga xamante ni Serigne Mourtala Gaye defal nañ ko, deen ko teewlu ci biir xibaar yi bu fekkee ni image yi yomb na. Mbokk yi, lii mooy li gën a ne fës ci xibaar yi. Ci kàddu gi Cheikh Baye Dame, ca caméra bi Serigne Mourtala Gaye. Cant ngërëm ñel na Cheikhouna Gaye Jazboul Xuloob, Serigne Adama Nia ak mboolem équipe rédaction bi. Serigne Mourtala Gaye moo réalisé xibaar yi. Ñu leen dox daje ci benn jotaay li ci kanam mooy dàq ci seen télévision TH TV. Jërë ngeen jëf ci déglu bi réew mi ak bitim réew.